Jërë ngeen jëf, amaan mbégte ak contentement bu baax a baax baax jàkkaarloog amee internet yu bàyyi xel site internet bi nga xamante ne mooy Tékima TV à travers partout dans le monde. Dañuy dellu di santaat Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni bu baax a baax a baax, nuy kilifa di leen nuy kilifa aada, di ñaanal ñi tëdd ci hôpitaux yi, di wax yàlla na yàlla fëgg seen bopp. Duñ fàtte tam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaan bu baax ñoom ñoom ñu génn fa leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat. Di ñaanalaat tam bu baax ñi nga xamante ne dañoo génn àddina, di leen wax yàlla na leen yàlla yërëm te xari leen àjjana. Ñu jëm nag ci bis muy le 12 avril, ñu ànd ak Bamba Milano. Grand combat bi nag Param 2 moo koy bëre ak ki nga xamante ne mooy armée bu nderwaan bu ndewraan. Waaye ay combat yi neex moo am ci biir, ay combat xale, combat coow, combat lamb. Waaye balaa ñuy jox mbër mu nuyoo rek, dañuy ñaanal ki nga xamante ne mooy Pokola Balde, ci lamb la bokk. Di ko ñaanal lundi bu taxawee incha allah, di ñaan yàlla ñu bàyyi ko mu ñibbi ci ay mbokkam, ndax da ngaa bokk ci làmb. Moo tax à chaque fois dañ leen wax ne yéen ay porteur de voix ngeen, su ngeen dee wax da ngeen wax loo xamante ne day jëriñ xale yi bu baax. Nekk ci làmb di wax lu la neex, di saaga wala dara, loolu amul sens. Di ñaan tam ki nga xamante ne mooy ministre bi, comme fii ak le 15 lañ wax nga bàyyi làmb, bu ko defee gaa yaa ngi ci namm nañ làmb. Le 4 rek makan mi ngi war a ñëw, ay combat yu neex la ñuy xaar, moom la ñuy taxaw. Armée bu ndewraan, nuyu nañ.
Waaw Matu, maa ngi lay fay. Auzu billah, bismillah, ina wali yàlla. Jërëjëf Serigne Saliou, jërëjëf Serigne Saliou, jërëjëf Serigne Saliou. Naa bu ñu sant yàlla, julli ci yonent bi, ñuy sant suñ ñaari waajur, di ñaanal sama papa fee mu tëdd, yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana. Di ñaanal sama rakku papa Baye Moussa, yàlla yërëm ko moom tamit. Di ñaanal sama yaay gudd fan ak wër. Di nuyu waa Newraan bi ma juddoo nag, di nuyu waa Newraan bu baax, Bawol gépp maa leen di nuyu, ak Dakar fii ma dëkk, Colobane bi. Maa ngi nuyu ñëpp, yow tamit di la nuyu, di la jaajëfal. Jigéen bu baax nga, wax dëgg yaa ngi béy sa waar ci làmb. Di nuyu sa caméraman aussi, waaw.
Armée, combat bi taxaw, balaa ñu jëm ci combat bi dañ lay laaj ci làmb ni muy doxee léegi nii, ndax neex na la?
Matu, làmb ni muy doxee moment bii nii neexuñu, mais tey en tant que xale am na noonu boo ko ci waxee mën nañu ne Armée la mu wax. Ñiy déggee foo xamante ne nii du foofu. Làmb dafa nar a yàqu. Li koy yàq nag mooy ñun mbër yi ndaw yi ak ñi ne ci ginnaaw. Ñun dañu war a xool ci ñoom Modou Lo, ñoom Balla Gaye, ñu jël ci ñooñu exemple. Mais ñun mbër yi ndaw yi ñooy ñëw di saltel, di signature, ñuy saagalante, di def ay genre yoo xamante ne nii, xam nga, supporters yi nekk ci groupe WhatsApp yi di saagalante, di wax ay wax yu ñaaw. Loolu jaru ko. Lamb mën nga ko jaay, mën na jar ci lu dul ngay dépassé, lépp mën na ànd ak respect. Waaw, di ñaan nag, xam nga, ñi ci war a wax ñu wax ci, ñu xam ne lamb bu jeexee ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, waaw.
Ayca, mu am message bu am solo boo xamante ne lancé na ko: làmb bu jeexee ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Waaye nag mu jëm ci bis sa diggante ki nga xamante ne mooy Param 2, lu la booleeg moom?
Waaw, Param làmb moo ñu boole, war a bëre rek. Man moom dama jàpp ne adversaire bu ñu ma wax ne ma sa combat ak moom dañu war a bëre, ndax xale laa nekk, jeune, defaguma ci làmb loo xamante ne nii tey damay toog di bañ naa kii laa war a bëreel wala kee genre. Dama toll ci bëre pour wane sama bopp, eggaguma fu may amee xaalis ci làmb, affaire yooyu noonu. Champion la, ndaanaan la, loolu moo tax ma jël ko.
Waajtaay bi fan nga ci toll?
Waaw, waajtaay bi ñu ngi waaj bu baax a baax. Ñu ngi waaj comme ni ñuy waajee, nu ko raw sax la ñuy waaje làmb ji, ndax lii grand combat la. Waaw, adversaire yi nag mën na nekk benn, mais làmb ji moo ko laaj.
Bi mooy sa premier grand.
Bii mooy sama premier grand combat. Moo tax ñu ngi waaj waaj bu triple lañ doon waaje.
Waaj bu doy waar.
Bu doy waar ci côté yëpp nag.
Lan mooy seen différence koor ak ñàkk koor, entraînement yi nan lay changer?
Waa, am na différence. Benn la différence bi soriwul, parce que bu nekkul koor da ngay jóg fajar 5 heures du matin nga dem géej. Boo ñëwee matinal bi nii nga dem saal, ngoon nga dem contact bu fekkee da nga am combat. Bu fekkee nekkuñu ci combat nag, fajar dañuy dem géej, boo ñëwee dem liggéey, bu ngoonee nga dem contact. Mais nii heure bi ñun 5 heures, comme heure bi nga ma fekk fii tey, dem nu doon fekk saal ba. Waaw, dañuy or, mais 17 heures heure bi dañuy dem saal ba. Heure bi ngay ñëw day fekk 19 heures jot. Di nga fa jële coono, mais du jege, du sore dog jot. Da ngay ñëw rek presque dog jot. Bu ñu ndogoo ba pare nag ñu dem taxi contact. Waaw, ñun weeru koor bi moom noonu lañ koy doore: 17 heures dañuy dem saal, 18 heures, 19 heures ñu ñib si. Non, dina metti, mais nag li ko jar a ko jar. Waaw, ku lekk avance day metti.
Bu mettee fii rek neex.
Bu ne mettee fii neex fee.
Seetaan nga adversaire bi, dégg nga ko keroog lan moom lu mu wax?
Waaw, seetaan naa ko, loolu moom ay waxam la pour Pikine.
Nee na yaayam bool bool la, gënoo leen ko nekk ay bool bool, xam leen loolu.
Waaw, lamb ji Dakar moo bari bool bool. Dañuy dem ba di tase ci suñ biir sax, mais doo sib. Man xam naa ne bool bool am na fa, am na lu mu fa am, mais maa ko gën a nekk bool bool. Waaw, am na lu mu fa am nag, mais man maa ko gën a nekk bawol bawol bu baax a baax a baax.
Nga ne ko?
Am na lu mu am bool moom Param, Mais maa ko gën a nekk Bawol Bawol ci côté yëpp.
Pur et dur.
Pur et dur. Sama lépp foofa la, mais moom day xaaj leen li fii leen li fee. Na bàyyi loolu xel nag te xam ko ñi muy dugg. Voilà.
Na xam daal ko ñi muy dugg, fii mu dugg nii dootu fi duggati.
Non, fii moom bii moom du yooyu, bii bu wow bi la. Waaw, bii mooy bi la gën a es. Borom ban bi lay taseel.
Dégg nga lu mu waxaat, nee na am na fi mu jóge te bëggu faa delluwaat, te ci yow nii lay rectifier noonu. Ay supporteram nañ toog xaar ko, xam ne dalay daan ngeen mu dem jubilé ji.
Waaw, loolu Pikine la toog biir néegam di wax lool. Matu bii du yee de.
Booy ñaa ngi taxaw ba mu koy wax de.
Voilà, booy ñaa boobu nag dama bëgg jour bi mu indi ko. Bu ma paree dinaa leen wax li ma dugal Pikine. Du sax pour param bii nii. Voilà.
Ko daane ba pare ci nga koy wax ba.
Ci laa koy wax li ma dugal Pikine. Booy ñaa boobu noonu na ko indi taxaw. Ma jàpp ko daan ko, bu ma paree jàkkaarloog booy ñaa boobu noonu.
Takk sër.
Takk sër.
Mais arme li ngay wax ne fan nga ko teg?
Fu leer nañ laa ko teg. Ñun ay xale lañ matu. Daan dañ nga mën.
Ci mystique wala ci entraînement wala ci gëm
Ci lépp, man moom damay làmb. Ci lépp.
Eh waay.
Man moom amul ay damay def nii wala ne. Làmb lépp lu mu laaj dama koy def. Bu jotee dañ ciy def lépp. Bu jàllee nag waaw ñu daw ci leneen.
Bu jeexee rek jeex.
Bu jeexee jeex na. Mais man moom foofu ma.
Yow daal lépp nga def, doo bàyyi dara.
Lépp lu làmb laaj dama koy def. Ci côté yëpp nag, loo xalaat ne victoire jar na ko, maa nga ca. Lamb du ay caaxaan léew matu. Lamb nekkul luy foo. Lamb cedo la. Boo ci nekkee nekk ci, ñu xam ne yaa ngi ci. Boo bàyyee nag nga bàyyi. Am na yooyu boo ko ci mënul, demal nga dem daayira kuréel yi. Boo nekkee ci lamb rek nekk nga ci. Ñun dañuy lamb, ñun foowuñu. Te lu 12 bu ñu dugg see dinañ xam ne cedo yi ñëw nañ.
La ilaha illallah, cey le 12.
Billaay walaay talaay, lu 12 bu ñëwee dinañ xam ne coy yi ñëw nañ.
Mais combat bi fonk na ko de, Param de bëgg na combat bi de.
Waa ñun bëgguñu combat bi. Ñun bëgguñu combat bi matu.
Nee naa ko ndax xam nga armée bu Ndewra, mu ne ma xam na la bu baax te jëlu la pour daanu, moom xalaatul loolu.
Kon dafa juum de, daa juum. Billaay walaay dafa juum. Ay matu lamb ji jëluñu ko pour ay foo wala ñu jël ko pour ay nii nii. Wóor na maam Seera Fall.
Nee na xam na.
Lamb ji xam na ma loolu moom motul wax.
Nee na xam na la bu baax de.
Xam na ma.
Xamul làmb nii, moom xam na la bu baax.
Non, xamul làmb la ma xam moom ak lu mu mën xam sax loolu problème am la pour moom. Waaw, mais biir géew bi bu arbitre tëjee buñ soufflé man ak moom, foofu la lépp di leer.
Nga ne bu arbitre tëjee bari rek Param loo koy wax nga ne?
Param moom mu ak ay mbokkam ñoom xam nañ ne am nañ bés. Voilà, képp ko jàpp ne ci ñoom amul bés nag mooy xamoo bi nga war a taseel.
Param ñëw, macha Allah ñëw. Booy ñaa ñëw.
Booy ñaak ñëpp nañ ñëpp xëj nañ ci. Waaw, seen ñoom ñëpp laa la wax xëj nañ ci.
Écurie bi yëpp.
Ñëpp nañ ñëw taxaw. Bu ñu xam ne du ay caaxaan. Ñoom ñëpp nañu ran benn par benn. Te bu ma paree ci param ki ci topp day arrière.
Nga ne boo paree ci param.
Param ci kàttanu Yàlla bu ma paree ci moom ki toppoon ci ginnaawam dina def demi tour dem dagran bi ca ginnaaw xam ne fii du baax. Bu ñëpp dawee nag boo ñaa mooy taxaw. Ñun foofu lañ teg suñ bët.
Ci kaw a kaw.
Ci waaw, ci kaw a kaw. Te 2 ans laa la may ci kanam damay dem ci ñoom. Ñoom booy ñaa ñoo noonu damay ñëw ci ñoom.
Tàllal leen loxo.
Talal leen loxo. Ñu may ma wala ma foqati ko par force.
Buñ la mayee
Par A ou B dañ may may wala ma jël fa par force nag. Ndax ci doole, ci capacité, ci bëri, ci lépp, ci ànd ak samay mbokk. Man damay làmb foofu ma.
Ci armée bu Ndewraan ci le 12.
Matu le 12 di nga gis lu yéeme.
Mën na ci xaar xeex bu saf-saf xeex.
Léppay am. Moom day xeexlu.
Waaw.
Voilà. Moom xam nga ne day xeex.
Moom day xeex si moom.
Dama la ñaan nag param maanaam xeex bi nga doon xeex ak gaay bu ci teggi dara dafa am lu ma bëgg a corriger ci yow ba noppi ci xeex boobu noonu nga taxaw ñu jàmmarloo xeex. Xeex bu metti bu sax loolu laay. Loolu laay Voilà.
Maanaam xeex 10 minutes yu saf saf.
Non, du fa egg 10 minutes sax du fa egg ndax mënu ko tenir mais nañ xeex.
Lu ay lu tax nga ne mënu tenir 10 minutes?
Bokkuñu bii ak yim doon tasel du benn. Kuy ni muy départ bokkul ni muy dale bokkul. Param dina xeex ba doyal.
Dina xeex ba doyal. Bëri ba
Billaay walaay talaay dina xeex dina bëre. Bëre bi moom dama ko tijjal mënu fi am dara. Mën naa ko ci bëreel ba wér ko. Param dërëm laa koy jox te del may wecc par force.
Boo ko joxee dërëm dalay wecc par
Par force dërëm laa koy jox te del may wecc.
Bu la wecc.
Dërëm luy wecce tam.
Amul wecc.
Del may wecc nag par force te dërëm laa koy jox. Wax laa la wax nag. Voilà. Kii day bëre matu day bëre day xeex ci kàttanu Yàlla mënu ci dara xanaa mu bañ a ñëw.
Nga ne day bëri day xeex.
Day bëre day xeex ndax lii lambu xale la. Lamb ji dañ ko war a jaay dañu war a def lu tax waaw mooy loolu. Promoteur bi aussi dañu war a kontaan ci bés bi le 12 man moom bu ma ñëwee amateur yi nañ kontaan.
Yow de da ngay neexal lamb.
Waaw, man bu ma ñëwee dañuy bëgg.
Da ngay tuus mu neex.
Damay damay ambiance damay bëre te daan moom sama yëf la.
Da ngay bëre, da ngay indi mbooloo. Ah.
Waaw, mën nañ ma ëpp doole nag Mën nañ dàq bëre, mën nañ dàq xeex, mën nañ ëpp lépp, mais daan dama leen ko dàq.
Le 12 ku fay ëpp mbooloo?
Non, loolu moom ci kàttanu Yàlla suñ borom.
Am na foo xamante ne tey boo dugg see arène nationale.
Matu, le 12 damay mobiliser par force nag. Moom Pikine la dëkk te billaahi ci kàttanu Yàlla dul ma fa ëppale dara.
Ñoom nee na dañuy dox ñëw. Ko fa ëppale.
Waa, ñoom dañuy dox dem, mais man damay ànd ak samay nit paas dem, mais dinañ yaakaar ne man biir arène nationale laa dëkk jour boobu noonu.
Le 12.
Billaay walaay, dinañ yaakaar ne biir arène nationale laa dëkk te ñoom Pikine lañ dëkk. Côté mobilisation moom, Bamba bu mu ci xalaat dara ci suñ côté.
Pare nga.
Ndax ñu pare nañ, ñu ngi ciy waaj loo xamante ne nii ci kàttanu Yàlla du ci am gàcce ci suñ côté. Waaw, rus naa sax ñëw ñu naa ma ay booy bi lee la foofu mbooloo wala bii wala bee. Non, non, lamb ji nii nii suñu lamb la, lamb juñ soxla la.
Waaye bépp côté.
Ci kàttanu Yàlla.
Ci mbooloo mi, ci xeex bi, ci bëre bi, ci tuus mi.
Non, bëre maa ko dàq. Li may fecc mënu ko fecc. Xeex bi nga xam ne nii moom lañu koy jox favori ci liñ yaakaar, foofu laa koy fekk nag, won leen ne leen mën a xeex ak soxor ak mam du benn.
Eh.
Voilà.
Te yow da ngaa mën a xeex, da ngaa soxor, da ngay mam.
Damay mam. Dafa am ñoo xam ne dañ mën xeex, am ñu soxor te mënuñu xeex, am ñoo xam ne dañuy mam. Li may wax, boo ñi xam xeex dëgg xam nañ li may wax. Ñii dañuy soxor, ñu ne dañ mën xeex, mais mën xeex dëgg du li muy def moom. Te dina bu le 12, incha Allahu rabbi, param dinaa la woon nañ la ñuy xeexe. Bëre siw ma wax moom nag, bëre moom maa ko dàq. Man ku dul jinne maa la dàq bëre. Man armée ku ma dàq bëre jinne nga. Kuy takk ngem ci kanam dàqoo ma bëre. Waaw, ci ginnaaw nag ma leerul, mais kuy takk sër ci kanam dàqoo bëre armée. Ku ma dàq bëre nag, yow jinne nga, yaa ngi ci beneen anam.
Loo ko yóbbantuwaat balaa ngay tàggatoo?
Di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal ay mbokkam yëpp. Waaw, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal salaam, ndax yéene ma leen dara lu ñaaw. Bu fekkee am na dara lu ma ko yéene, benn la muy daan bi ma ko nar a daan. À part loolu noonu, jàmm ak salaam laa ko yéene Pikine bi yëpp. Waaw, mais lamb ji nag lambu xale la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo bokk lépp, mais lamb ji day neex. Waaw, jouru lamb ja moom amul xame dara, dañuy lamb lépp mu neex. Après nag, waaw, ñu dellu ci leneen.
Lu mu aajoo daal di nga ko def yow.
Man moom pare naa ci lépp matu. Man Bawol laa dëkk, Newraan laa jógee. Voilà, ci biir dët gi la ñuy génne.
Nga ñibbi si de.
Noonu la demee nag.
Te armée bu Newraan.
Matu, Newraan laay jóge ñëw.
Foofu ngay jóge ñëw.
Lamb ji Newraan laay jóge ñëw.
Fa ngay takkee ngémb ñëw.
Lamb ji Newraan, Bawol la ko soxla. Bawol gépp fa la ñuy ware, mais Newraan laay jóge ci biir dëdd gi. Coy yëpp dañuy taxaw. Matu, coy xam nga mooy lan?
Man kay ñeme maa wax mooy lan.
Xamoo coy? Coy guddi lay gën.
Xam naa coy kay, mais ñeme maa wax mooy lan.
Voilà, Coy yi ñooy ñëw.
Coy yi ndax dañuy jóge Nderwaan jóge Bawol ñëw.
Coy yi Newraan la ñuy jóge ñëw.
Bamba Milano.
Ñun suñu maam da doon jàpp cooy.
Eh, nga ne lan?
Ñun suñu maam da doon jàpp cooy, te cooy raf rek ngay am ci moom.
Te param?
Dama koy téye.
Ba mu dëgër.
Waaw, ci kàttanu Yàlla, teral ko.
Jàpp ba mu dëgër, tëral ko.
Teral ko.
Tey le 12.
Lu 12, matu, mënul yomb ci dara.
Le 12 sax dama koo yàkkamti.
Wallaahi, ñoo la ko gën a yàkkamti.
Le 12 sax dama koo yàkkamti.
Ñoo la gën a yàkkamti le 12, matu.
Ba ma jël sama ne arbitre sifflé na, param taxaw, param pare na, armée bu Ndewraan pare na.
Arbitre soufflé na diggante param, armée bu Newraan. Arbitre ba soufflé na. Dox nañ latéral, param arrière na. Armée dóor na ko, jàpp na ko, daan na ko. Ci kàttanu Yàlla.
Loolu yomb na te.
Waaw, neex na.
Yow waay. Ayca, looy tàggatoo ak ñan ngay woo ci làmb ji?
Waaw, di woowaat waa Newraan ñëpp nag. Waaw, yow tamit dama lay sant bu baax bala may woote. Ndax tey lii mënoon na la ci bañ a fekk. Ndax yaa ngi béy sa waar, yaa ngi jàppale jeunes yi. Tey nekkoo di jël ay ñoom Modou Lo wala ngay jël ay ñoom Balla Gaye, ndax ñooñu egg nañ 11 hommes ba noppi. Voilà, ñun ñi nga xamante ne nii ñooy ndaw ñi, yow xam nga ne ñii ay ndaw lañ, lamb lañ bëgg. Yow yaa ngi def le tout pour di ñu génne, di ñu jàppale ci côté yëpp. Amoo xaj fii, amoo seen. Yow ñëpp nga yemale comme lépp. Say interview dañuy topp lépp benn par benn. Di la ñaanal li nga bëgg ci yoon bi, yaa ko xam. Ku ci ne xam nga li nekk ci sa xol. Yàlla na la Yàlla suñu borom defal li nekk ci sa xol. Yàlla jàppale la yaag sa caméraman fi ngeen bëgg a yegg ci làmb, Yàlla suñu borom yëgale leen fu surtout foofu noonu. Yéene nañ leen ko. Waaw, à part loolu nag, maa ngi woo waa Newraan. Woote bi nag dina jël temps ndax làmb ji mooy loolu. Dañ ko soxla, dañ ko soxla.
Yow jëlal sa temps rek.
Voilà, dama war a mobiliser, kon foog ma woo ñi may jàppale. Maa ngi woo waa Newraan gépp, di woo tund Bawol, Bawol bépp bépp bépp, maa ngi leen di woo. Sama dëkku juddu Newraan, maa leen di woo. Waa génération 94, lamb ji dama leen ciy ñaan ngir Yàlla suñu borom ngeen ñëw jàppale ma ci côté billet. Soxlawu ma xaalis, soxlawu ma ci dara. Xam nga lan laa ci soxla? Mooy ngeen jëndal ñu billet booy dem. Kolobaan bi yëpp pare nañ.
Waa génération 2001, maa ngi leen di woo yéen tamit, bologu billet laa leen sas, ngeen ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax. Ñoom Cheikh Mbacke, Mbaye Sylla, ñoom Jibi Thiam Diag, xam nga, maa ngi leen di woo ngeen ñëw jàpp ci làmb ji. Génération 2010, ñooñ moom mooy loolu, ñoom man ak ñoom ñoo far. Ñoom tamit boloku billet laa leen sas, ndax 10 boloku billet lañ war a jënd. Waaw, génération 2016 ba 2023 bi ñu ngi leen di woo. Di woo sama grand yi ciy jàpp yëpp nag, Papis, Papis bu armée, borom marché Sandaga, naaru mama Aminta bi. Papis, maa ngi lay woo nga ñëw jàpp ci. Ousseynou Seexu Yàlla bi, maa ngi lay woo bu baax a baax a baax, borom daliw mool yi. Xam nga, di woo waa Petersen, as bu armée, as collection, maa ngi koy woo ak laay, xam nga, ñoom Njaga, Aliou Kol. Aliou, maa ngi lay woo yow tamit nga ñëw jàpp ci làmb ji bu baax. Bologu billet laa la sas yow Aliou, yaag sa waa centre commercial Khalifa Sall bi yëpp, ñoom ndongo oustaz, gaay yëpp. Xam nga, di woo sama mafia cak-cak bi, booy Kolobaan yi, ñu ngi leen di woo bu baax a baax. Di woo suñu monsieur le maire Ahmed Dieye. Ahmed, di la wax ne nag fan yi ñu ngi dégg coow li, wax ji bëri na, mais yow la fi Yàlla teg. Na nga xam ne fii yow la fi Yàlla teg. Sa turandoo Seydina Mohamed ci nattu la nekkoon bu génn Màkka dem Madina. Serigne Touba bi ñu yaakaar, 7 at ak 7 weer la ànd ak ay noonam. Muñ moo ko may li mu am. Yow Yàllaa la def ni nga mel. Bu ragal dara, fii yow la fi Yàlla teg, jàmm ak salaam rek ngay am. Waa mouvement Samat bi yëpp tamit maa ngi leen di woo, ñoom Sall Mbaaxe, Ablaye Tine, xam nga, ñoom Omar Diouf, gars yi yëpp maa ngi leen di woo. Di woo waa Colobane bi, Momo, Mama Lamine, maa ngi lay woo bu baax a baax a baax. Séeri Soxu Bébé, Fallou Seva, sapeur ñaaxarañ loo, sama doomu yaay, yow tamit maa ngi lay woo ci bés bi. Mbay Sefa Mbay, yow kenn du yow, maa ngi lay woo bu baax a baax. Di woo sama mafia bi nag, mafia yëpp, waa xëy na cëpp maa leen di woo. Mafia teen ba, boo yu ndaw yi, maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax. Waa jël dem gars yi, xam nga, newraan bi yëpp ñu ngi woote. Di woo waa Touba Toul, Ker Laman, Ker Caaf, Ndondol, Ngaan Ngaan, Mbéje, Sinjaan, Njoobel Payen, Njoobel Ngayen, xam nga, waa Ngas, waa Daaru Fay, Kër Waali, Kër Joomaay, waa Xuro, waa Mbaangur, ñëpp ñu ngi leen di woo. Di woo waa réew maawu yëpp, di woo Reefan yëpp. Waaw, di woo sama mbokki séeréer yi nag, sama mbokki séeréer yëpp maa ngi leen di woo. Nu xoonaa la yaawa séeréer mi xoyam na combat fatigué ka xatuna Jonwaar Ñoojoor ba fayaako mi xooyaam fop. Xam nga, xoyaam nunale fop mën a garam sikaam Samba Dia, Mbunde, Jonwaar, Ñoojoor, tout mi xooyaam fop. Di woo gaay yëpp ngeen jàpp ci te xam ne lamb ji nii lamb ju ñu soxla la. Lii mooy suñu premier grand combat. Ñu ngi ciy woo àdduna, di woo sama staff, maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax. Di woo Double Dof, dofu Ama bu Saame. Waaw, lépp ci woote bi rek, ndax lamb ji dañu war a mobiliser matu. Promoteur bi, yow xam nga ko, waxam dafa bëri chaque jour: "Armée, jaay leen ma bés bi, surtout mobilisation bi." Ma ne ko: "Bamba, yow dalal." Kon ñii may woo nii ñëpp dañu war a ñëw jàpp ci lamb ji. Wóor na maam Serap Fall, te xam ne promoteur bi dafa am lum ñu sas te bëgguñu mu am gàcce ci ñun. Bëgg nañ bu ñu bëree samedi, dimanche, lundi, mardi muy joxaat nu avance. Loolu nag li koy maye mooy mu ñu mobiliser ko lamb ji, indi mbooloo. Boo bëree daanu sax garaawul, mais na nga indi mbooloo boobu promoteur yi, xam nga, ñoom Cheikh Tako, Abdou Diop Boy Ndione, maa ngi koy sant bu baax, moom tamit da ciy sonn. Xam nga, Mbay Coro, di sant sama grand Ousmane Diouf. Ousmane, yow jàmm rek ngay am, barke maam Seera Fall. Gis nañ ñi ngi ñuy taxawoo, gis nañ ñi ngay sonne ci man. Yàlla suñu borom mi am jàmm, Yàlla na la defal jàmm. Yow bul xalaat dara Diouf, jàmm rek ngay am. Di sant waa Newraan yëpp nag, di woo ñëpp ci làmb ji. Xëy na ñiñ bëgg a woo ñëpp sax mooy loolu, ndax dañu xër. Di woo nag ñi ñuy ñaanal, ñi may ñaanal ñëpp ñëpp maa leen di woo. Di waa Touba, waa Xelkom, xam waa Madina Sarr, Daaru Salaam Fay, ñëpp ñu ngi leen di woo. Yéen waaw, bu leen nelaw. Waaw, param moom, waaw, na ñëw rek, li ci des moom nice. Képp koo xamante ne nii tey yaa ngi jàppale armée, maa ngi lay woo. Di sa woo waa Kolobaan bii ma dëkk nag. Waaw, ndax dama ñëw ñu dalal ma, dama mel ni si comme fi laa dëkk. Kolobaan yëpp te suma kër gi, sama yaay Maguette Faye, maa ngi koy woo bu baax di ko sant. Néegal nañ toog nii, dama ko gënal sax ay doomam. War na Serigne Saliou. Di sant waa koñ bi yëpp, ñoom ñaaña Ayda Diallo, waa kër gi yëpp daal, boo limbee rek waa mooy loolu. Sama grand Tonnerre, kooku maa ko gënal léppam. Waaw, Tonnerre man maa ko gënal lépp. Di woo, di ñaanal ñi may jàppale ñëpp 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 ñëpp, maa ngi leen di woo ci làmb ji. Di jaale sama papa, sama rakku papa dafa wàññeeku fan yi passé. Keroog bi nga may woo noonu foofu laa nekkoon. Di ko jaale Newraan gépp. Moom jàmbaar la woon, xam nga, presque daf doon sonn ci man, yoroon sama lu bëri. Métti na nag, mais gëm nañ dogal bi. Xam nañ ne Yàlla suñu borom mooy def lu ko neex. Waaw, kullu nafsin saayihatil mawti, te kullu man alayha fan.
Wa yabxa wajhu rabbika zil jalaali wal ikram. Gëm nañ ne loolu Yàlla suñu borom moo ko wax, mais nag teewul métti na, métti na, parce que dafa am lu mu demee woon ci ñun, lu mu doon représenté. Sama rakku papa la, mais comme si mooy sama papa. Am nañ sax ñu jàpp ne tey moom mooy sama papa bi ma jur, alors que non, mais dafa am fu mu ma doon taxaw. Mu nekkoon koo xamante ne nii tey jàmbaar la woon quoi. Paa bi jàmbaar la woon lool ci ñun. Billaay wala asim, sama làmb def ci doon sonn, def ci doon def lu ne, mais gis nga tey keroog combat bi taxaw, maa ngi koy yëgal di ci waxtaan, mais Yàlla moo ne woon du ko fekk quoi, mais.
Armé na, bul yàq kii bi yow tamit nag, bul yàq yow tamit émission bi, bu ko yàq waaye man su ma jooyee néeg bi day inondé de.
Kooku dafa sori woon ci man matu. Wallaahi asim, di ko jaale waa Newraan gépp nag. Position bi mu taxaw woon nag, li tax mu metti, dama dul gis ku taxawaat foofu, mais dinaa jël Yàlla teg ko foofu, dinaa jël Yàlla teg ko fi mu nekkoon. Di xama ñaanal sama yaay bu baax a baax, di ñaanal sama papa bi ma jur, Yàlla yërëm ko, xari ko àjjana, mboole képp ku mu fa fekk, képp ku nekk ki ku dem, maa ngi lay ñaanal Yàlla yërëm ma ci barke weeru koor bi. Ñi fi nekk, Yàlla suñu borom guddal seen fan, ñi caabi féete ginnaaw ñëpp, Yàlla na leen Yàlla suñu borom delloosi ci seen ak njaboot. Ñu ngi koy dagaan ci weeru koor bi. Waaw, métti na quoi, mais ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ñaanal ahlu lamb yëpp, Yàlla defal leen jàmm, di ñaanal kilifa diine yi, kilifa aada yi, kilifa cosaan yi yëpp, ñu ngi ñaanal ñëpp. Waaw, di la santaat bu baax a baax a baax, di la gërëm, xam ne yow suñ jigéen nga, yow suñ jigéen nga. Yow bés ni tey yow dama lay def sama yaay. Wóor na maam Serap Fall, na nga jàpp ne bés ni tey yow duwaa mooy loolu. Mais nag maa ngi lay sant bu baax a baax, di sant ñëpp, di sant sama booy bi Alsaan, di ko ñaanal, xam nga signé pro rek laa xaar ci moom. Waaw, mu ngi ci bal bi, mu ngi béy waaram. Futur pro, futur pro, waaw. Moom bu signé pro rek, waaw, nice, lépp jeex. Billaahi, booy bu ndaw bi bu signé rek lépp jeex. Yàlla mën na ko. Di ñaanalaat waa Kolobaan bi yëpp, di ñaanalaat ñëpp jàmm. Képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah, maa ngi lay ñaanal jàmm ak salaam ci barki Serigne Saliou. Ñu ngi santaat ñëpp. Képp ku dugul sa tur nag, na nga xam ne yéene bi ëpp na foofu, te xam nga mooy loolu. Des na yeneen interview, dinañ waa gën a yaatal affaire yëpp, waaw.
Ayca, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Gis nga ñu ne mu nekkoon armée bu Ndewraan, ndeysaan, mu wax nag lu daw yaram, waaye Yàlla moom bu bëggee rek ñëppay ñàkk, te Yàlla lu mu soob kenn mënu ci dara. Waaw, fi mu ko doon taxaw nag, gëm na ni kenn mënu ko fa taxaw, mais Yàlla moom su amee lu mu yóbbu rek dina am leneen loo xamante ne da ko fi indi pour mu taxawu ko bu baax a baax a baax. Ñu war leen jox dig daje kon le 12 ak Bamba Milano Param 2 ak ki nga xamante ne mooy armée bu Ndewraan. Kara ci caméra bi, ah, nee na mi ngi ñaanal booyam bi bu nekk futur pro. Ah, nu mu tudd de, nu mu tudd? Alsaan. Kon Alsaan, ñu ngi lay xaar futur pro. Boo ñëwee rek armée bu Ndewraan, boo ñëwee rek lépp jeex. Waaw, kon gaawal signé rek. Ah, Alsaan futur pro, gaawal signé. Jërëjëf.